Man rakam la, man ak moom ñoo bokk ndey ak baay, man maa topp ci moom, man maa topp ci moom, waaw.
Lan nga ñu mën a wax ci ki nga xam ne mooy sa mag ji nga xam ne moom moo dem tey?
Waaw, sama mag jooju, wax dëgg Yàlla, li ma xam ci moom bari na, parce que jullit la, jullit xaqan la, soxlaalul kenn dara, liggéey jaamu Yàlla, liggéey jaamu Yàlla. Fu mu dégg liggéey rek jaral na ko mu fexe ba lijjanti paas dem, rien que rek pour bañ a sàcc, bañ a agressé, bañ a tàllal kenn loxo. Mais gannaaw Yàlla mi nga xamante ni moom mooy dogal nag, gannaaw moom ba mu koy indi tàggoowut, te bu koy jël aussi du tàggoo. Xëy na nag demin bi metti na, metti na trop, parce que waxuma la sax nga gis, mais nga dégg rek dafa metti, rawatina nag ñun ñi nga xam ne ñu bokk ak moom ndey ak baay, dem ba tiim ko, gis fi ñu ko jam, mu leer nañu kii sunu mag bi ñu bokkal ndey ak baay dundatul. Métit weesuwul loolu noonu, mais après boo toogee da ngay delloo sa xel ci sunu borom, nga xam ne Yàlla rek moo fi nekk, du dul Yàlla rek neen la.
Bëggoon nañoo xam tamit lan moo tax waa ji ko jam jam ko, lan moo waral lool?
Waaw, man fekkeewuma sax au début, mais li ma ci jot a dégg ci kàddu nit ñi mooy dañoo toog ci affaire saaga, ne ko bul ma saagaati parce que man ak yow sekkuñu saaga.
Kan moo ko saaga, moom waa ji wala?
Waa ji moo ñëw nuyu ko, saaga ko, mu ne ko baal di ma saaga, bi mooy ñaari yoon maa ngi la koy wax te man ak yow sekkuñu saaga. Nga rek waa ji tamit saagawaat ko, sama mag bi mënatu koo muñ, ci la jóge daal di koy dóor. Bi mu ko dóoree, waa ji xam naa dóor bi daf ko metti, ci la demee dugg seen biir kër, génne ciseau ñëw jam ko ko.
Exactement, kon ñoom ñaar ci saaga lañ jotante, waa ji daal di koy jam. Exactement, moom waa ji ban heure la affaire bi xew?
Waa, affaire bi mu ngi xew ay minuit, ay minuit, une heure maximum, une heure. Man une heure laa ko yëg, 1 heure du matin laa ko yëg waa. Mais ci affaire saaga lañ jotee. Xam nga tamit neexul nga yor sa yaay ci yem pour teral ko, ñu koy saaga, neexul ci xolu kenn kenn kenn. Góor la nag, góor piir la, wallahi alazim, soxlaalul kenn dara.
Ok, jërëjëf, yal na ko Yàlla yërëm tey xaaree ko àjjana sax.
Ñu ko fekkee ñu ne carrément dafa ñëw fekk ko ci bunt bi mu toog. Bi mu ñëwee fekk ci bunt bi mu toog, mu ne ko booy koy seet, mu ne ko daa am ku may xaar, mu ne ko jógeel fii, mu ne ko dafa am ku may xaar, mu saaga ko, booy bi fayu, ñu xeex, xam naa mu ëpp ko doole, mu duggaat ci biir, ne ko xaaral ma ñëw def noonu sa ndey, daal di dugg ci biir jël ciseau ñëw jam ko ko. Ñun ay waajuram avant ñoo egsi, ay magam fekk nañu sedd, sama jarbaatu yaay yeeg yooyu ñoom ñoo fekkee mbir mi, ñoom tamit ñoo fekke bi muy sedd ak yëpp, ci saasi la dee. Mu doon lu ñu metti. Waa ji ba pare daw, yaayam na ko dawal, mu daw. Waa ji du nekkul tey dong la ko def, nekkul tey dong, yàgg na koo def. Démb dégg naa jaasi la jëlal ay waajuram ak ay rakkam ak yooyu ci biir kër gi, ci guddi gi la lii xew la def nii. Barki démb la jam benn xale bu góor ñetti jam, xale baa nga hôpital Grand Mbour ba léegi génnagul, kooku deewut, mu def lii kii tey.